Te dinaa la wax dara. Maa la ko wax fii.
Yaa ma ko wax, looy bëgg a wax, Omar?
Même Bougane est activement recherché.
Ah oui?
Bougane Gueye Dany, man maa la ko wax, jàppal li ma la wax nii.
Bougane
Xaw ma mi ngi fi, xaw ma mi ngi fi, xaw ma nekku fi. Bu fi nekkee dinañ ko convoqué jàpp ko, bu fi nekkul bu ñëwee dinañ ko convoqué, dinañ ko jàpp. Man maa la jox information bi. Bougane ci boppam.
Waaw, loolu la yaa ñu jox info bi.
Waaw, xam nga man du ma toog di wax ay détails. Il est activement recherché. Maintenant dañu bëgg nit ñi noppi, kenn dootul waxati. Wala lan? Man mënuma la wax ne la lii la ñuy jàppee Simon, lii la def wala lii la wax.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, ah, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi. Voilà sama gars yi, ki nga xam ne moom mooy Omar Faye la xaw ma, voilà, moom daal mooy Omar Faye, yaakaar naa ne xam ngeen ko. Voilà, moom daal nee na Bougane dañ ko nekk di recherche. Pour lan ñuy recherche Bougane Gueye? Xam nga lan mooy recherche? Mooy koo xam ne dañ ko gisul ñu koy wër, maanaam ku ñuy wër wala lu ñuy wër, maanaam lii daf la réer nga koy wër, wala kii daf la réer nga koy wër, wala da nga ko bëgg a gis mënoo ko gis nga koy wër. Léegi Bougane lan moo tax ñu koy wër? Bougane nekk ci réew mi, am fi ay entreprise, nekk sénégalais, mais bu ko yoon soxlaa xanaa dina ko yónnee plainte mu ñëw wuy si. Lan moo si jar wër Bougane? Bu dee nekkul Sénégal, bu ñu ko woowee dina wax fan lañ koy yóbbul plainte ba pour bu ñëwee mu ñëw wuy si xanaa. Mais yoonu Sénégal lan la dox di wër Bougane? Bougane bu ñu demee ba koy recherche rek, ça veut dire que dafa làqatu kon, maanaam dañ ko woo nanguwul ñëw, wala ñu bëgg koo gis xamuñu fu mu nekk ñu di ko wër. Waaye ku nekk nit normal, même boo tukki jee, ñoom ñu ngeeg numéro Bougane, dinañ ko woone ko Bougane dañ laa soxla, foo nekk? Mu ne maa ngi fii, ñu ne ko dañ la soxla, kañ ngay ñibbi si? Mu ne temps, ñu ne ko boo ñëwee ñëwal wuy si ñu, wala daggal sa li ngay def nga ñëw wuy si ñu. Ça veut dire que bu fekkente ne ni Bougane gars yi dañoo nekk di ko recherche rek, kon dañ ko wut muy daw. Voilà, yow nag yaa ñuy wax ndax lan moo war a tax ñuy woo Bougane? Bougane lan moo tax gars yi war koo seet? Yéen c'est que yéenay dugal seen boobu quoi. Gis nga seen waajooju, xaw ma Simon Faye la, xaw ma nangam nangam, indil na fi boppam problème moom tamit, fekk benn journal boo xam ne lu dul dëgg rek lay wax, luy taalum réew rek la journal bi di wax. Journal bi kenn xamul fu mu nekk, bind ay waxu dofam, moom mu jël affaire bi di ko jéem a reprendre. Gis naa ay seen dof yooyu, man télé bi gisuma fa journaliste, benn journaliste laa fa gisoon muy Fatou Abdou Ndiaye. Waaw, su ma juum Fatou Abdou Ndiaye la, voilà, su ma juumul moom la de, man dafa ma ne moom la ku te mu démissionné fan yi. Voilà, moom rek laa fa gisoon ci journaliste ñi si des ñëpp daal ñoo xam dañoo bañ Sonko la, ñu ne leen kaay leen toog di wax. Foofu moom ku bëgg-bëgg lu Sonko doo fa toog, faaw nga bañ ko ba mu leer ne bañ nga ko, ñu ne la kaay toog jox la micro ngay wax lu la saf. Ñooñ ñoo fa nekk. Léegi nag gis naa leen ngeen di toog di wax naan li Simon wax garaawul, li mu wax, ah, est-ce que lii jar nañu ko ci convoqué ñoom tamit, xanaa lii acharnement la. Mais li mu wax bu garaawul, wax leen li mu wax. Yéen nan ngeen di fekkee division de fausse nouvelle lañ koy toppee. Léegi fausse nouvelle mooy yow xibaar boo xam ne du dëgg ba pare nga jëlaat xibaar bi di ko dëggal yow ci sa journal, ka ko bind waxul dëgg, yow nga jëlaat journal bi di ko republier waat, di ko gën a fësal, maanaam ci gàttal. Après ngeen ne garaaw la ngeen di def lim def rek, mbaa ngeen wax lim wax, loolu kese mooy wax ji quoi.
Voilà les amis, on vient de me parvenir benn affiche boo xam ne après maa ngi leen koy bàyyil ci suuf concernant ma personne et le Premier ministre. Pendant longtemps, j'ai baissé ma tête, j'ai fermé ma bouche parce que je me suis dit que je suis une femme, je suis maman et demain je suis appelée à me remarier et à faire ma vie. Et je vais faire très attention par rapport à la politique sénégalaise ba nga xam ne c'est un terrain miné très glissante ci jigéen. Donc même plateau télé dama fa doon toog, suñ ma posé question bi rek damay snobé. Ça, c'était pour me protéger. Voilà, pour me protéger de beaucoup de pression que j'ai subi et que vous ne le savez pas. Mënoon naa taxaw tey bëgg waaw góor waa Pastef Ne leen man mii la ñu proposé woon nekk Adji Sarr et je l'ai jamais accepté. Parce que vous savez pourquoi? L'argent, je l'ai eu tôt, je l'ai perdu très tôt. Je suis capable d'en réunir sans se salir les mains. Mais quand je vois une publication me concernant, un femme Ousmane Ba qui se permet de dire des conneries, ça je ne laisserai pas passer. Parce que par-dessus tout, samay code d'honneur man duma nangu kenn ku ko bafouer. Samay principe ak samay valeur duma ko nangu. Là xawma loo leen ci nar ak loo leen ci bëggoon, mais c'est réussi parce que ñokkati ngeen ma. Te le fait que ngeen ñokkati ma, duma bàyyi, danaa ca dem ba coup de la haie fu mu yem neex ak lu ma ci am rek ma jël. Pendant longtemps nag ngawti ngawtee ngeen ko, musuma ci bëgg remerciement parce que defuma ko pour kenn. Je l'ai fait pour ma propre personne parce que je me respecte par-dessus tout. Mais bu ñu demee nag bay ba di ma ñokkati, te man demain je suis appelée à avoir une vie saine, à sortir dehors et hausser ma tête, ñuy laal koo xam ne ni tey c'est le premier ministre du Sénégal, monsieur Ousmane Sonko, avec tout le respect que je lui dois. Mais attends, on n'a qu'à régler les choses une bonne fois pour toutes, mu jeex. Je n'ai jamais voulu nuire qui que ce soit. Mais là, par rapport à cette publication, bah je suis obligée. Enough, ça suffit.
Gars yi, Awa Balde, xam nga waa APR, yéen xam ngeen leen bu baax a baax a baax. Ñoom man comme ni ma koy waxee rek, ñoom seen xeetu politique moo salte. Ñoom xaste lañ xam, saaga, wax lu ñaaw, sosal ay gor, yàq der, tuumaal. Maanaam seen politique tuuma la. Maanaam dañuy xool wax ju ñaaw ñu jël ko yëkkati ko teg ko ci kaw nit. Léegi nag dafa am koo xam ne Ousmane Bala tudd, xawma Ousmane Ba, voilà genre boobu la, Ousmane Bala su ma jumul. Dafa dem ci page Facebook am. Page Facebook waa ji nag moom macha allah, maanaam waa ji boo fa duggee xeetu wax bu ñaaw bu nekk da koy publier. Dégg naa nekkul Sénégal, Canada la nekk su ma jumul. Waa ji moo dugg ci page Facebook am, la mu wax dama ko doon lire vraiment, dama leen di tegal fii rek affiche bi ngeen xool ko. Maanaam moom daal yëkkati na ay wax yu ñaaw jëmale ko ci diggante président Ousmane Sonko ak Awa Balde mi, ay wax yu salte, ay wax yu ñaaw. Léegi nag looloo tax Awa Balde génn doon def réaction. Waaye nag maanaam ñoom chaque jour Ousmane Sonko Yàlla daf leen di àtte ak ñoom quoi, parce que Awa Balde yàgg nañoo dégg ñu naan daan nañ ko, moom lañ bëggoon mu zéro la Adji Sarr nangam nangam, mosuma ko dégg mu réagir ci quoi. Mais peut-être nag poste bi dafa ñaaw. Poste bi moom vraiment boo leen ko liiree di ngeen xam ne lii dafa ñaaw vraiment, wax dëgg Yàlla. Ndaxte waa APR daal, wax dëgg Yàlla, man waa APR jaaxal ngeen ma quoi. Yéen lan moo tax ngeen bëgg wax ju salte? Président Ousmane Sonko kilifa la, yéen jugoo leen ci di ko wax wax ju ñaaw, jugoo leen ci di yàq deram, jugoo leen ci di ko tudd ci ay affaires yu salte, loo xam ne lépp loo leen xalaat ne boo leen ko waxee gor si daal dina ñaaw, dina metti wala mu metti ñi mu àndal, da ngeen ko koy wax. Lépp loo leen xalaat ci wax ju ñaaw da ngeen ko koy wax. Yéen façon politique boobu ngeen fas yéene continuer ba dee ci. Dama leen di wax ba tàyyi ne leen yéen lii da ngeen koo def ba perte ci nguur, te ki ngeen ko doon def jot na ci nguur. Tiirewoo leen ci benn leçon lu dul continuer di ko def. Yow nag xaw ma yaa ngi Sénégal, xaw ma nekkoo Sénégal, waaye man su ma doon Awa Balde dama lay porter plainte fu mu yem neex, parce que yii nii dafa yomb quoi. Toog ci sa page Facebook rek di bindal nit ñi, di leen waxal lu la neex comme ça. Am na si ñoo xam ne nag dañoo nekk bitim réew, moo tax ñu ñemee toog di def yenn yi, di wax lu leen neex, di yàq deru nit ñi, di sosal ay gor. Mais mooy loolu. Yii moom warees na cee xoolaat beneen pexe quoi, xoolaat beneen mbir daal, parce que yomb na torop nga toog nii, toog sa page Facebook bi bindal nit ñi lu la neex daal, lu la neex nga toog bind ko ci deru nit ki, yàq deram carrément comme ça. Mais dana waar de.
Xamante ni mooy livre rouge bi nga xamante ni annoncé nañ ko incha allah pour ñu mën koo wax. Maanaam man dama koy wax ci olof, moom mu traduit ko ci français, doomu daara la. Mais livre rouge bi nga xamante ne moom la ñuy doon wax muy petit vis bu l'iceberg, mooy doj bu ndaw bi nekk ci biir géej gi di feeñ lu tuuti, mooy wax ci bilan Macky Sall bi nga xamante ni deret moo ko lal, bilan deret. Régime Macky Sall boobu noonu mi ngi tàmbalee si maanaam bundu xataa ay adversaire am. Ku Ku si mel ni Karim Wade, Khalifa Sall ba ci Ousmane Sonko. Nee na nag maanaam ci biir livre bi ba pare mu ñëw di tirer ci ndaw ñi. Mu ndaw ñooñu nga xamante ni tey ñoo nekkoon pour stopper blanc, maanaam Macky Sall, ñu si bari faat nañ leen ci ay bal. Te ñoom ndaw ñooñu dañ doon ñëw pour réclamer justice ak liberté, moo tax ñu rey leen. Même man Cheikh Abdou Mbacké mii Bara Dolly di wax ak yow, tëj nañ ma si ci sama idée ngir sama xalaat, ngir jàppale gu ma jàppale Ousmane Sonko, yóbbu ma prison ci loo xam ne teguñu ko fenn. Bëggoon ma maanaam mettre en terre, bëggoon ma effacer, waaye Yàlla sottulu ko. Tëj nañ samay entreprise ci loolu, sama famille menacé nañ ko ci xeex gu ma doon xeex ngir sama idée bopp. Waaye nag loolu lépp nag ki ma si dimbale mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, moo ma taxawu ba nga xamante ni tey Macky Sall effacé wu ma. Bu leen fàtte ne livre bii nga xam ne moom laay bind, muy livre rouge bi, ci sama bopp sama xel laa ko defee. Du ma oublier mukk ci régime Macky Sall jëf ju ñaaw jëm jëf jëme ko ci askan wi ak ci man mii di wax ak yéen. Cheikh Abdou Bara Dolly, lii bokk na ci yenn ponk ci grande ligne yi nga xamante ni mi ngi ci biir livre rouge bi. Incha allahu dana def cérémonie dédicace boo xamante ni àddina bi yëpp la ñuy invité ñu ñëw wane ko pour que jël riif yi may ko askan wi gratuitement, pour ñu xam ni Cheikh Abdou Bara Dolly doomu daar la, waaye xam-xam du njàngum tubaab. Kon c'est vrai, merci, jërëjëf, asalaamaaleykum. Kon Demba. Ok.
Yaram Mbacké, fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox?
Waaw, fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, di fasug néew kàttan, ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro, di jàngoro ak néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la, ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa, day gàllaaj gu yéeme. Fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe, dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ Baara, sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe. Waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la. Mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara, fas gii waxtu ko nit takkee mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon, moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu, waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan, donc ci gën képp a koy tocc. Day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam, dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko. Day fasu néew kàttan gu yéeme yéeme yéeme. Waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg. Day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ.
Takk sëy la kon.
Waaw, ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna.
Mais xaatim gi ma gis dafay ànd ak
Waaw, xaatim bi nag moog fas gi ñooy ànd. Waaw, ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane, ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek, waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja. Takk léegi gis léegi, ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yéeme yi. Waaw, day fas goo xam daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax.